Dañ koy daal di dooree ak coow la am démb fële ca Maison de la Presse, ndaxte kii di Mamadou Ibra Kane ak ñoom Maïmouna Ndour Faye bëggoon nañu amal ab point de presse, waaye nag mujj la antu. Moom Samba Biagui Assane, comme na nga ko waxee woon démb rek, nee na indi ay leeral jëm ci mbir yi lee indi na ko àddu wax ne ñoom ñoo bindul woon pour mën a am accès foofule. Mu mel ni nag def nañ ab beneen demande boo xam ne suba incha Allah ci àllarba ji daañu mën a wéyal seeni ay activités.
Waaw, am na solo maa jigéen di rafetlu communiqué boobu nga xamante ni ñi génne nañ ko, ndax bu fekkee ne dañoo taxawal ak kër, ñu ni kër gi kat presse bi ñoo ko moom, bépp activité bu ñuy def bu soxal liggéey bi, bu leen neexee mën nañoo ñëw, waaye bu ñu dee ñëw si yoon wi la ñuy aw. Am nañu dajaloo ñëw wadd bëgg a dugg sa palanteer ba ñu leen fii du yoon, wiiri leen awee ne ñu génne di tere nañ ñu kër gi.
Alaaji Assane nag, ay kilifa yi toll ni ñoom nga leen di wax.
Ah déet, moom kat moom.
Interprété ko nu mu gën a rafetee rek nag ne
Ah déet, liggéey lu ko gën a rafet amut.
Ni nga ko waxee noonu.
Ni nga waxee nii kay, wax dëgg Yàlla rafet na de.
Assane dafa ay. Barki Rasulullaay. Wóor Yàlla daa ay.
Ah waaw, léegi nag waa ji génn na ni leen aw leen si bunt bi ngeen ñëw dugg.
Bi yàggi.
Ah après ñu biñ ginnaaw bañ demee yuuxu ni tere nañ ñu ko, tere nañ ñu ko, tere nañ ñu ko, indil ñu ko ñun pour bëgg ñu nappaaje gaa yi. Man leen gaa yi nag mënuguñoo nappaaje waa kër ga te xamaguñ nu mu demee. Bis buñ toogee nag ba suba te waa kër ga génn ñu, après bu ñëwee ñu nappaaje leen, waaye nag mënuñoo nappaaje te xamuñu. Ah.
Doo tëb tëb di nappaaje.
Waaw, mënuñoo tëb rek nappaaje, waaye bi waa kër gi génn ñëwee leeral ñun, ñoom sax dañ leen a war a nappaaje, ñoom ñooñu. Il faut ñu nappaaje leen, ndax ñoom it dañ ñoo bëggoon a dugal ci mbedd yoo xamante ni du mbedd mu normal.
Alaaji nag, lu ñu mën a wax itam foofu seen kër la ñoom.
Seen kër la, waaye nag kër bu noo saa dugg di aw si palanteer. Kër dafa am bunt, sa bunt ba ngay jaar. La tax ñu nangu waata def ni danañ aw sa bunt ba dugg, du loolu lañ wax. Kon nag nañ aw si bunt bi dugg, bu ñu demee jàllale seen message, waaye nag bu ñu demee bay leeralaat ñoom it foofa ba ñu fa toogee nañ am gradiru ni gis nga ñi ngi koy def tey. Keroog nag bañ biñ fiy ñëw, ndekete waruñu woon, dañoo bëggoon a jaar sa palanteer ba, ndekete waruñu fa woon a jaar, fii lañ war a jaar. Kon ñi ngi remercier borom kër gi, ñu def seen conférence de presse, ñu ngi leen di xaar. Mais daal booy wax ak aw seen ay sénégalais te léegi moom sosal nit yomb na, waaye tontoot yomb na. Waaye na ñëpp di def nii, ñëpp ñoo xamante ni taxawati nañ si pénc mi wax noo xam ne du noona, defal sa communiqué bi nga sànni, yomb na. Fu wax ji àgg rek communiqué bi dina fa àgg. Ñu ngi leen di ñaan nag, ñu ngi leen di ñaanal ñu am si ndam. Buñ noppee ñu xaar luñ sa gis incha Allah. Joxo hélas.
Ma jox El Hadj ayca Alaaji. Mu mel ni démb bi ñu koy wax daanaka rek journée bi yëpp seen kàddu yooyu la ñu fas yéene la ñu déggoon, waaye nag kii di Samba Biagui moom indi na ab tontu di wax ne bind la ñu deful moo tax démb amuñu woon accès ci bërëb boobule, waaye suba ci àllarba ji bind nañ pour mën a dem def seen point de presse.
Waa xam nga démb bi nga ko indee ci Takk Show, Assane daf cee def jàngat boo xam ni jàngat bu extraordinaire. Parce que li la Assane wax mooy xam na ni lii mënta ne. Mu wax la li war a ne après. Loolu c'est très important. Parce que daf ne ginnaaw ñi wax nañ li, ñi ngi xaar communiqué. Après communiqué dafa am. Donc Assane dafa fort en manipulation ba xam. Ba xam après li war a am sax dalaa indi la yëf yi nii lay demee.
La war a demee.
Te effectivement li mu wax ne yëf yi nii lay demee, noonu la yëf yi demee. Comprendre xam nga moo tax Assane nag attention, par exemple bu ko neexee day jàngat ba naaw, waaye par exemple bu ko neexee nag mu dugg ci mbooy gi. Moo tax gars yi xamuñu ban wax lañ war a téye ci waxi Assane. Looloo jaaxal gars yi, parce que tey kii taxaw ne ko Assane xamul dara. Suba booy ñëw de waajee fi man.
Day waar.
Xam nga, parce que loolu lépp aussi tamit daf ko teg ci xel ak li war.
Waaw, li war a ne.
Parce que boo seetee ñoom dañu wax ni Samba Biye wax nañoo Samba Biagui. Comprendre nga? Ba mu jox leen kàddu la wax. Waaye bi Kii bi ñëwee, gis nga ni beneen version am na. Muy que ni ñoom dañoo war a bind. Xam nga ñoom lii waru leen a dalati.
Déposé.
Maanaam balaa ñuy jëlati benn dogal, dañoo war a téye kayit ba pare. Parce que ñàkk a téye kayit moo leen indil bi leen Macky waxee ne leen baal na leen te baalu leen.
Waaw kay.
Bien sûr.
Wax nga dëgg de, waaw
Ñu loolu waratu leen a dal. Ñoom kii presse bi, maanaam ñoom dañoo defe ne daal dëkk bi kii la nu mu tuddati, maanaam waxal ma wax.
Waaw.
Te yëf yi war ta demee noonu. Soxla nga ab bërëb. Bërëb boobu dafa am koo xam ne moom lañ ko dénk.
Waaw. Moo fa ne.
Kooku dafa war di rendre compte lan moo waral jotaay bii lii am, ñii kat def nañ lii, def nañ lii, wax nañ ma lii ak lii, ordre du jour lii, ñu xool ndax war nañ leen ko kii wala déedéet. Mais duñ ne rek ñun waa presse lañ rek dañuy jékki-jékki rek wëndeelu ba mu neex ñu ñëw daje fi. Xam nga yëf yi war ta demee noonu parce que bu le fait que ñu ne fii dafa am koo xam ne moom la ñuy dénk yëf yi, kooku mooy responsable kii bi.
Waaw.
Comprendre wa ilaa bu fekkoonte ni bi tey ji dindil mu nekk ay wax rek, bu xëyee suba dañ naan waaw ñi ñëw de da koy jox ku ko neex, nu ko neex la koy defee.
Waaw.
Mais fi mu toll ni tey bu le fait que ñu bind mu jox leen ko am mën na justifier ne ñii kat wax nañ ma ne ma lii lañ fi bëgg a def, te et puis xam nañ liñ fi bëgg a def.
Waaw. Tey bu ñeneen demoon ci ngoon gi nii dañu leen am na ñu war a ñëw, dañ naan leen dafa am ñu ko jël ba pare bu fa keneen demoon.
Parce que tey booy jël benn mbir di nga ne ah man ne damaa soxla kii bi pour def fi, ñu ne la lan nga ne pour def fi nàngam, ñu bind kayit daal ne lii lañ fi bëgg a def si, nga xool ndax méngoo nañ.
Ñu bind kayit jox la téye seen kayit. Keneen ku ñëw. Waaw.
Mais tey bu fekkente ni bi tey ñoom dañoo ñëw, mën nañ wax ne waaw kii mën nañu dajaloo ñoom ñooñu ñëw di fa baal.
Waaw.
Waaw.
Ah si bu dee dañuy saa yooyu ñëwee rek ku ñëw rek dugg, war ta demee noonu, war nañu wax lan.
Waaw. Mën nañu wax mën nañoo waaj di fa dem suba, ñu nit ñu waaj dem fa di ku fa njëkk dugg.
Waaw, comprendre mbir yi war ta demee noonu.
Fekkee amul kayit nag moom da ngaa war a rang.
Bu boobaa problème day am. Donc lii nga xamante ni bi moom lañ def nii moo tax problème amu ci woon. Li la asana parce que li tax problème munu ci woon am, kër la goo xam ne waa presse bee ko moom, presse bi ko moom tamit am nañ pour dugg fa, waaye nag il faut ñu organiser ko.
Waaw.
Loolu la rek, du leneen.
Waaw.
Donc loolu jarutoon a diaboliser. Génn nañ ne waaw maison de la presse ñu interdit ko ñoom presse, lii musul am, di ko politiser naan waaw li ko waral ñun nguur gi bu fekkee ne dafa ñu bëgg loolu it ñun Macky Sall jaar na fi, xeex na ñoo Macky Sall te ñoom mosuñoo xeex ak Macky Sall.
Dañ ko bëgg a politiser.
Presse bi fañ xeex ak Macky Sall?
Résiste.
Ban presse a fi xeex ak Macky Sall fii? Dañoo résister ñu naan xeex nañoo ak Macky Sall. Dañu waxante dëgg, xeexal nañu Macky Sall lañu war a wax, mais xeexuñu ak Macky Sall, mais xeexal nañu Macky Sall nag, jàppale nañ ko ci yépp yoo xam ne kii.
Xeexal nañ.
Mais bu fekkutoon tey réseaux sociaux yi ne fi, dama ne la yëf yi mën na jàll comme lettre à la poste, parce que Macky moom société presse classique bi peegoon na leen ba teg leen fi mu leen war a teg.
Waaw kon de. Allahu akbar.
Loolu moom lijjanti woon na ko, maanaam Macky moom lii lijjanti woon na ko. Macky bi muy dugg dafa xamoon yëf yi lan la, dafa jël journaliste yi nga xamante ni bi ñoo nekkoon ci jamono jooju mu taf leen ci boppam, nga xam ne ñoo doon wër plateau yi, mu taf leen ci boppam, tàmbal leen xaalis, ñooñu nagam ba talatu ñoo dem ci plateau yi di ko défendre. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xamul ni boo tëjee bunt yeneen bunt ubbeeku. Wëlbatiku presse bi mu kii leen nasaxal opposition bi, jàpp ni léegi nag boulevard la am. Réseaux sociaux yi li mu doon wax masi clic ak xaw ma leen, réseaux sociaux yi daa dee dox, maanaam ñi ñu bloqué fële yépp, parti Pastef bi bu du toon ak réseaux sociaux yi du fes, ci la jaar ak li muy am mu am ko.
Ñu ci kaw.
Yenn journalistes yi nga xam ne ñu ngi doon jël ay risques di leen invité sax dañ leen a jëlee fañ nekkoon. Pape Alé Niang benn ci moom, mujj gi fu mu mujj ci réseaux sociaux la mujj.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Tey mooy directeur RTS.
Oui.
Ah donc nga gis ni affaire yi noonu la demee. Léegi nag yow tey boo bëggee taxaw, gis nga régime bii Yàlla defal na leen lenn. Xam nga fii ñu ne, xam nga lan moo ko waral? Sénégalais yi leen fa teg, sénégalais yi. Mais kenn mënul taxaw fëgg dënnam ne mana sénégalais yi ñoo leen fa teg.
Waaw.
Du presse, du lii, du laa, du sénégalais yi ñoo leen teg fi ñu ne. Yaa ngi dégg? Yéegi nag yow bu fekkente ne bi yow da nga bëgg a taxaw nga wax naan xeexoon nañ kii tegul ci yoon nga lànk presse bi, ñaata yoon lañ fi xuloo kii? Xuloo yëpp lan la? Lan mooy xuloo yi?
Amee nga ay impôt, fayal, nga ne fayuma ba noppi taxaw fële. Ñu ne la léegi yow kaay, dañ lay régler, dañ leen di kii pour xool ndax rek réglementé nga, ñu lànk.
Waaye nag fay lemp, waaye nag fay
Ñuy cag-cag yi ñuy wax ñuy cag-cag yi di bañ, ñoom ñu ngi wax naan booy cag-cag yi nañ dem.
lemp googu nag, fay lemp googu nag journal bi ne day tardé réew mi de. Fay lemp googu ñu leen di laaj noonu.
Ban journal?
Journal son journal.
Mu ne day tardel fay lempo, day tardel réew mi.
Réew mi. Waaw, loolu la yéen kaay wax, nee wal foo ko bind tey.
Waaw, ki bind loolu, journaliste bi bind loolu amul xam-xam.
Déedéet.
Ah, ne nekk fi naan lempo yi nangam nangam.
Waaw, non, ñàkk xam-xam foofu la dooree. Kooku mérité wul sax mu nekk journaliste.
Ah,
Bien sûr.
Parce que boo bëggee taxaw wax ni amul réew moo xamante ni bii fayuñu impôt, nekk réew moo xam réew mi dañoo war a fay ak li nga xam.
mais di ko laaj presse bi, taxaw presse bi naan leen lempo lempo.
Assane, est-ce que Assane journal bi loolu la
Déet, yéen kaay yëpp ni Walf nee na ngaan yéen kaay yëpp ko diir kay.
Waaw waaw, ka ko bind nag, ka ko bind ci boppam, loolu mu bind du xam-xam,
Ah.
du xam-xam de.
tegu ko ci xam-xam.
Fayeku lempo bi.
Non, tegu ko ci xam-xam quand même.
Ah.
Nañu soyez sérieux nag, nañ sérieux nag quand même.
Ah, yéen kaay di dégg naa ko ci tey.
Am réew buñ ci nekkee dafa am yoo xamante ni état dundeewul lu taxe yooyu, moom lépp lu muy def ci lu ko mën a defee.
Bien sûr.
Ah, waaye da ngaa war a laaj ndànk, laaj leen ko ndànk, naxanteeg ñoom.
Yaa ngi dégg lan? Non, mais loolu kañ la ñuy def? Ñoom ñu lànk ne fay ñu toog fekk ñoo kañ fi ñu doon kañ ñoom ño ah ñoom kañ dañoo lànk sax ne fay fi ñu doon kañ ci naxante la état nekk ak ñoom di leen mocc.
Ba pare di coow rek.
Ñoom kañ ñooy rebelle wu. Mais état ngi état nga dag leen ko wala laaj dànk.
Bien sûr.
Man naxante ne juróom-ñeenti weer.
Waaw, ba dëgg di état ngi naxante, di ngi naxante te gars yi génnewuñ dara. Ah, wa ilaa boog bu ñuy génne xam naa léegi ci suuf la ñuy lijjanti ko ndànk-ndànk.
Ah, nga dëgg de. Ah, ndax dégg naa seen compte yi ñu tëjoon sax, compte ya dara nekku sa, bàyyi tijjeewaat nañ compte ya.
Waaw, mën nañoo jaar ci suuf nag di lijjanti. Mu compte dara dajaane ñoom day compte dañ faa compte dara. Gars yi wut ay raccourci nga def naan tëj nañ suñu compte, dañ ko doon latoo di wala fi dañ ko doon latoo pour bañ a fay,
Ñaan tëj nañ suñ compte yi, tëj nañ suñ compte yi.
Compte yi amul xaalis.
pour non pour bañ a fay gars yi sax. Léegi nag ñu ubbil leen, xanaa boo bañ ubbee compte ya lañ am problème.
Booba lañ noppi.
Waaw,
Jërëjëf. Mi ngi noonu.
Ah, day na waar.
parce que ñoom bu ñu sañoon ñu tëj ko de.
Waaw.
Ñaa non, compte yi ñu fermé, compte yi ñu bloqué de. Yow compte boo xamante ni bii boo demee xool ko la fay nekk, yii compte ay 7000, yii compte ay 23 000, ñu naan tëj nañ compte yi, tëj nañ compte yi.
Ah, moo tax ñu gaaw tijjil leen ko.
Moo tax ñu ubbi laatal leen ko.
Jërëjëf, am na solo.